Wa laqad wassayna alladina utu alkitaba min qablikum wa iyaakum an ittaqu llaha. Bàyyi waxamee lu ci jiitu mooy kaay lañ ragal Yàlla ba pare. Nga tàmbalee ragal Yàlla ci def ndigal yi, bàyyi tere yi, tëjee ragal Yàlla ci dem ba xam Yàlla te gisatoo am ak leneen lu dul moom. Ndax wa man yaddaci al irfana wa huwa mushahidun siwa Allahi fi daawaahu laysa bi saadiqi. Da ngay oote na yow da ngaa xam Yàlla, yaa ngi fi amal leneen lu dul Yàlla, di saxal leneen lu dul Yàlla, oote nga de, waaye li nga oote na du dëgg. Ndax Baay wax na ne: alayka billahi fala tastaxili bima siwaahu inna da taqwa alwali. Topp Yàlla, bañ a ittewoo leneen lu dul Yàlla, loolu mooy dëggantaan ragal Yàlla. Ndax mu ne ci Jawaahir Rasail: qad alimta bi anna Allaha jacala al ishtigala bi gayrihi xawdan wa laciban, qul illah thumma darhum fi xawdihim yalabun. Yàlla dafa konte ittewoo leneen lu dul moom muy caaxaan ak mbóosóor. Utal Yàlla.
Du seen morom ci at, du seen morom ci xam-xam, du seen morom ci topp, du seen morom ci njaboot. Ndax Baay moo ne: man xaasa walidan lahu bi walidi ay na furuun ka furuui walidi. Kuy dendale sa baay ak sama baay, indil ma meññet mu mel ni sama meññeti baay, indil ma ku mel ni Baay Xalifa, indil ma ku mel ni Baay Laaj Babacar, indil ma ku mel ni Baay Laaj Maman Seynaw, indil ma ku mel ni Baay Serigne Mbay, indil ma ku mel ni Baay Cheikh Oumar, indil ma ku mel ni, indil ma ku mel ni, indil ma ku mel ni Cheikh Ibrahim Niass mi nga xam ne lan yajuudu zamaanu bi mislihi, àddina mënta tabe ba indiwaat ku mel noonu. Na ngeen arrêté, doy na, na ngeen arrêté. Ñi ngi noppi rek, ngeen di wax rek, ñi ngi noppi rek. Jamono mënta tourné ba ñu nekk sëriñi Maam Alaaji Abdoulaye bi ay xaalin min al axwaal, mënta ne, mënta ne.
Kossy TV.
Waaye yii yëpp dafa weesu, nañ seet résultat lan la, loolu moom moo am njëriñ. Cheikh Ibrahim bi mu nekkee xalifa Cheikh Tidiane, oote ne moom mooy xalifa Cheikh Tidiane, junj yi Cheikh Tidiane waxoon ne xalifa Cheikh Tidiane bu ñëwee melokaan yooyu noonu lay mel, gisuñ ko ci kenn te duñ ko gis ci kenn ku du Cheikh Ibrahim. Taati alfaydatu ala ashaabi xata yadxula annaas fi tariqatina afwajan afwaja, taati hadihi alfayda wannaasu fi gaayati ma yakununa alayhi min addiqi wa shidda. Lii sidna Cheikh moo ko wax ci lu wér te mi ngi ci kutubu tariqa yi. Bi bàyyi ne man maay borom fayda bi, mais nekku ne li mokkal Sénégal rek la, dafa mokkal Sénégal, mokkal Mauritanie, toj Sénégal, toj Mauritanie, toj Gambie, toj Mali, toj Niger, toj Ghana, toj Burkina Faso, toj Ghana, toj Soudan, toj Tchad, toj Cameroun, toj Bénin, toj àddina bi yépp. Ñépp a ngi fii, nationalité yi may tudd yépp a ngi fii. Lii keñ ku ne moom la, wax dëgg Yàlla, yow boo dee Tijaan war nga koo jox cër, nga ormaal ko, yell na ci yow nga ormaal ko, waroo koo dépassé te waroo koo yàpp. Nañ bàyyi wax ji, nañ bàyyi tooñ yi, nañ bàyyi gaaruwaale yi, nañ liggéey. Ku nekk li nga jëf, sa ay résultat mi ngi ci kanam, nit ñaa ngi koy teg bët.
Kossy TV.
Bàyyi nag dafa toj frontière yi, ñëpp ñëw. Loolu ngëneeli Yàlla la, Yàlla moo koy may ku ko neex. Rafet na ci ñun ñi yellu ko, ñi nangu ko, te bàyyi gaaruwaale yi, bàyyi saaga yi. Sëriñ si ñëpp aslan benn lañ woon. Maam Alxaaj Abdallah, maam Cheikh Ahmadou Bamba, maam Alxaaj Malick. Bu loolu amutoon, bi maam Alxaaj Malick génnee àddina talaata par exemple, maam Alxaaj Abdoulaye génne àddina àllarba wala aks, Cheikh Mbacke Bousso mu Cheikhul Khadim ni ko noon du wax ne shamsun wa shamsun ama shamsin xaabata fa bakal wara li takaasu fil adlaami. Ñoom ñaar ñëpp jant la leen tuddee. Te bi muy wax loolu noonu, Cheikhul Khadim mi ngi dund, te moom taaliba la ci Cheikhul Khadim. Xam gim xam ne ñii benn lañ moo tax mu jël taggu rafet woowu noonu tagg leen ko, ndax laa yaarifu lfadla illa dawuhu. Gis nga mbaax, ñi am mbaax rek ñoom ñoo xam mbaax.